Acha, welcome back. The ultimate DJ Eboy in the building. Once again, di leen wax ne EBTV show la, am ya di leen wax ne am subscribe leen, am ngeen follow, ngeen like, am ya ngeen comment, def leen lu nekk am. So da ngeen a gis ne anything that's drop rek, you're gonna be the first person am ya to grab it, yeah. Today in the building we have nobody other than T-Berry. Kanam bi nag moom kenn du wane xamul ko nag. So yeah, acca am lu na def rek bàyyi leen am ñu bàyyi ko mu introduce boppam deeply, am ya comme ni ma leen ko waxee T-Berry la, but dama bëgg mu gën a am ya make affaire si mu frame ko mu yaatu daal. So boy, acca boy, nuyu woon de la gaay.
Wow, my brother. Yeah, it's good to be here.
Nice.
You know the vibes, very vibes, very juice, very Gaza. AKA Mr. LL Cool J, maa fi nekkal, T-Berry from the former music group Nobles.
Nobles.
Yeah.
Acca yéen a ko déggandoor am ya from the former group Nobles. Acca am ya T-Berry am ya is drag things into business am ya.
Yeah.
Si la nga nekk léegi. What are you into right now after am ya sa past album? What are you into?
Right now, maa ngi promote suma album bi. Because the album bi, it's a 12 track album. Maa ngi ko release December 5th. So from December to now, I think it's just 5 months old to 6 months now. So am na yeneen songs yu ma doon release before. After ma release album bi, dama def concert album Asa album concert album maa ngi tudd Asa album, but launch bi dama def Asa album concert, ma launch ko Serrekunda East. So dafa am songs yu nga xam ne they have already been out before the album release, which is Kana Danku and couple of songs ak Munu Munu bi. But after concert bi, release naa tamit video bi, Pray for a Better Life with Willie, my boy. Def naa tamit nu mu tudd that line up ak artistes yi, upcoming artists yi. Odogu. So right now I'm just promoting the album as you go, because to 15 tracks la. Dama yaakamti pour reyaat album, because if I bring another new song, I'm killing the album.
Yeah, killing the album.
So right now I'm promoting the album because after even bu ma dooree di promote album bi, af reviews yi ak comments yi, feedback bi is more about, boy, sa song yi den nice, song yi den nice. So you can tell that people are yet to listen to the album now. Nit yi déglu nañu album, but ñeneen yi yu am visuals yi ak yu ma release, ñoom la gaa yi gën a focus on So yeneen album yi, so man maa ngi promote each and every track along the way fii ba end of year.
Ñoom la gaa yi gën a Acha, yéen a ko déggandoor am ya. So how is the album going, when it comes to like, am ya sa am ya songs yu fa nekk, how we are loo nekk di gis, was that you are expecting, so wala am is it ne am gisaguloo loo nekk di gis, when it comes to like views, wala am ya people reacting to your songs, yeah, take us through am ya, do you have any disappointment?
Yeah, I will not say disappointment because I believe everything process la. And me coming from the group, ma ñëw as a solo artist, ma drop album, people are, what I understand, people are yet to understand my music and my sound ak man suma direction bu ma nekk di demee, because man, I don't do trending music. If you listen to my album, you can tell how versatile the album is and different different genres la fa nekk di indi. Donc fu ma woy fii, da nga wane fii la gën a mun a, fii la gën a mun a.
Gën a mun a, yeah.
So time ni feedback yëpp loolu la nekk di wax, boy, soo woyee record bi, boy, soo woyee dancehall bi, boy, soo woyee afro bi, soo woyee lii. So that's what I wanted for the album, and comme loolu laa si gën a rafetlu because of that feedback man boobu laa bëggoon si album bi. Bu ma déglu nga box ma for my album. You listen to my music nga ne ok, ah, sound si ñoo daxa, sound si ñoo daxa, because every sound you can feel me in a different way. So I think achieve naa loolu, loolu kay nit yu bëri ñu ma ko wax ak comments yu bëri ñu ngi wax si loolu, but right now it's let people go and listen to the album. If they listen to the album, they will get more connected to me and relate to my music. You understand man tam bon façon music la fu ma nekk di yóbbu music bi, You know.
fu nekk di demee, yeah. Acha, yeah, loolu am na solo trop. Amoon nga lot of challenges, am yeah, because loolu discussion naa ko ak yow, so but I'm still gonna am yeah bring it back, am yeah to boo doon structure sa album bi. So yeah, understand nga, yeah. From that moment, ba léegi, so am yeah, okay. Am nga any regret like ne ah man waruma noon def lii, lii maa ko defoon di sacrifice pour lii, oh, were you doing it for the love of the people, for the outside genders, or were you doing it for another type, to lift up your yeah, how to call it, your music wala lan? So I don't know whether you might understand me. Okay, yeah, right now, am nga sacrifice nga lii to get this, but nga sacrifice later on, am yeah, what you were expecting, am yeah, 100%, amuloo ko, but am nga less, am yeah. How do you feel? Is it still motivating you to do extra or what?
Yeah, because me, like I said, come, I've been like sometimes, mun naa wax ne comme people were looking down on me.
Really?
You know, especially, xam nga, from the group, you know, I was, you know, being criticized, you know, ñeneen di wane, boy, sa waay lyrics yi jeex nañ, xam nga, na bàyyi sound bi, na bàyyi def lii, but yet still, during the process of this album, because man, my album, my music is self-expression. Maa ngi express suma bopp. It's about maa ngi wax comme how I am related to the parents, you know, lu ma go through, ak the type of vibes I vibe with, xam nga. So man, it's more about myself putting out. So it's like I said, and I will say it again, even if people don't listen to my music, man, dama produce music because man, it's like a therapy to me. Because the more I release music, the more I release stress. Because sound su nekkee si man, dafa ma dee torment. Dafa nekk suma bopp bi, dafa nekk suma bopp bi, ma ko nekk di woy, ma ko binda, di ko teg, xam nga. So dafa ma dee nekk loo xam ne comme foog ma release ko mu génn si man. Moo tax sometimes, you know, comme even the album, record naa ba two albums to three albums.
Oh.
But moo tax ma even yokka tracks yi ba 15.
Ba 15, okay.
Because at first I wanted to just release an album of 10 tracks.
Of 10 tracks,
But after, xam nga, dama dee dem déglu album bi, ma xam ne comme sound bi moo des, you know, bëgguma bàyyi benn sound mu des. Ma ne bi moo des, ma dem record ko, ma boole ko si album bi. Record ko, ma boole ko si album bi, record ko, ma boole ko si album bi, you know. But yëpp dem ñëw daal, you know, it's more of me bringing out myself as a solo artist, comme noonu la ko waxee. So everything will come new. The challenges are, they're gonna come tougher because now I'm doing it by myself.
By yourself, yeah.
Especially the monetary part, maa dee spend tamit suma music, everything maa ko nekk di defal suma bopp. But dama si sant Yàlla bu baax a baax because man tamit as an artist, now is the time léegi dama dee produce music. You know, before I used to produce, but I wasn't 100%. But now I can produce my music, I can direct my music, I can structure my music, I write my own music.
Okay.
You understand? So loolu tamit, comme if I don't put myself that task, jëluma challenge boobu noonu, du ma ko mën a def. So léegi pour ñëw pour wane ne comme dama ko regret, non, man dama ko gisee as dama ko regret. It's me. It's more like it's me, you know, challenging myself on a new chapter, you know. So si loolu, si new journey laa nekk, you know. Yeah, I'm on a new chapter, you know, a new drive, new mentality, you know, everything about me is si beneen life laa nekk right now when it comes to, like, as an artist.
As an artist, yeah.
You know, even the way I move, the way I roll, xam nga, fu ma jar, fu ma ànd ak entourage, dama jar ma indi entourage, fu ma nga xam ne jaru ko, you know, I'm more of like a businessman, but through my music, my music can tell. You know, and I'm sure whosoever listen to my music, noonu ngay connecté ak man suma music, you know.
Yeah, aca, yéen a ko déggandoor, kii mooy T-Berry. Yeah, today discussion is all about, you know, yeah, his, you know, past, you know, album launching boo happen noonu, you know, foofu sax, yeah, Serrekunda East, yeah, mini stadium. The album was called, you know, Asa, you know, Asa, the album launching.
Asa album.
Asa album rather, you know.
Suma doom bi laa ko tuddee.
Nga ko tuddee sa doom bi, you know, mu nekk li nga xam ne, you know, it is, yeah, one in a kind, you know, yeah, because man, afterwards, you know, bu ma déggee ne, you know, boo ma waxee ne suma doom bi la, something dafa dugg si man ba ma ne, oh, this is so nice, you know, you taking a full project, you know, name it after, you know, your daughter, you know.
Yeah, moo tax ma ne la, comme I'm just telling you, it's self-expression laa nekk di def right now, and that's my music. My music speak about myself, you know, what I've been through, lu ma dee yëngu, you know, ak jaar jaar daal, but more of me trying to, because moo tax ma ne la, man du ma mën a regret because I have to do it.
Yeah, you have to, yeah.
Yeah, man, music choose me. In as much as, you know, others choose music, but man, music moo ma bugga because man musuma foog ne damaa nekk woykat. Man, all my life was, you know, I was in football school for 4 years.
Yeah.
All my life was playing football ak yooyu noonu, ak jànga, jànga, play football. But mu dem to point bu nga xam ne I see myself in the music. So music moo ma uti man, jël ma, xam nga. So moo tax I don't play with my music, you know. I just make sure that anything lu mu deserve ma jox ko ko. You know, su jaree ma dox ko, ma dox ko, su jaree ma spend si, ma spend si, you know, su jaree lu ma jara daal ma defal ko, you know.
Yeah, loolu am na solo trop, you know, inshallah dina good. Comme noo ko waxee rek, lu nekk, you know, it's gonna be like, yeah, you will be growing, you know, so easy, easy like them, because right now, comme noo ko waxee ne, you are alone, you know, yaa ngi start a new career, a new foundation, a new chapter, you know, so it's not gonna be easy, you know.
Yeah, yeah.
Aca, yeah, dëgg la, yeah, kooku mooy T-Berry. So, yeah, sa day show bi, you know, yeah, am nga a surprise boo xam ne, you know, so, yeah, it was unexpected, you know, so understand me, yeah, how do you feel? How do you feel on that stage, you know, I'm seeing your former colleague, you know, in front of you, you know, in your album boo xam ne is, you know, the album is part of your life?
Yeah, people, it's something that also, like, after show bi, loolu moo even jaayoon di show bi mu trend tamit, you know. So it's a good thing tamit, xam nga, seeing Aya coming on stage, you know, performing with me, it was nice, you know.
How was the feeling?
It was, It was amazing nag, to be honest, because man expect ma ko.
Yeah, because yow yaa ngi doon def something loo xam ne, yeah, you come out with, you know, in front of, you know, thousands of people, you know, yeah, you are giving the energy that they always know in you. I understand, yeah, because, okay, all right, at that stage, you know, yeah, to be frank enough, you know, yeah, yow, okay, you are in three always, you know, ko dee def, you know, si benn stage. So yow nga ñëw, yow kenn, you know, so understand, yeah, but all that thing, you know, yeah, you give it, you know, out, you know, but, you know, something add up, you know.
Yeah, because man, I expect ma ne Aya dafa ñëw si stage bi. I didn't even know that he's coming, to be honest, you know, because man ak moom waxuñ for a couple of time, for a long time. You know, man ak moom waxuñ, so bu mu ñëwee si stage bi, then ba after show bi si laa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ma xam, ñu ne ñoom xamoon nañ Aya is coming, xam nga. So daf la waxoon gars yi ne secret la, xam nga, ak surprise la, sorry, surprise la, you know, and it's a secret to them, ak nit yooyu noonu. So, you know, it was nice tamit, you know, and I appreciate naa ko because, you know, it was, dafa indiwaat beneen flavor si performance si day boobu noonu.
Exactly.
But dafa indiwaat something tam si show boobu noonu, because show boobu noonu, bro, dama amoon difficulty si show boobu noonu.
Take us through a bit about it.
Yeah, because show boobu noonu, xam nga, ak ñun lu ñu def Serekunda East. You know, Serekunda East, anytime they want something, they will call for Nobles, and most in particular myself. Tiberi, dañ soxla pour def a pavilion Serekunda East. Bëgg nañ ngeen jàppale ñu. Dañ soxla pour def lii si fan base bi, fundraise bi, we'll come and perform for them free. Léegi-léegi gars yi am final sax, ñu ñëw ñu perform, ñu ñëw si final bi sax.
Yeah, I witnessed that one.
Attend final bi, ñëw for no cost, no nothing. Xam nga, léegi-léegi ñu ñëw foofu sax, ñu hire foofu, jinje foofu noonu for free. You know, because it's a zone that we are belong.
Yeah.
We feel like we are belong. But after, you know, after comme job bi ak boy nu mu fa demee, you know, because last time ma demee foofu noonu, maa ngi am suma day bu nga xam ne maa ngi book pour suma event bi, yéen ngeen organise foofu football game. Not only that football game, you know, ngeen indi moto yi si boppam ñu park si biir premise si Serekunda East fu ma war a def suma stage show bi, set up ko, you know. So all those things is just ñàkk a ngor la, you know, and secondly tam comme disrespect mu fa. But tam du ma ko mën a bañ because of tamit doomi aadama doo ko dee xam ba jeexal. Foog nga nekk si tolof tolof, den nga mën a xam doomi aadama bi, kii mooy kan, kii mooy kan. So man, I am not someone who xam ne is new to the game. I've encountered lu gën a métti loolu ak all kinds of setbacks, and loolu du ma dee mën a drain suma energy, you know. But comme su ma ko expect si yow, su ma ko defee next time damaa mën a xam fu may taxaw ak yow ak nu may demee ak yow, xam nga. So ma ñëw def setup, so ñu xaar ba match bi war a jeex, ñu doog a mount suñu stage bi, setup bi, set lu ñu war a set. I was there day boobu noonu, day event bi. Ndewuma, añuma, reeruma.
Really?
You understand? But it's not something, like I said, it's not something new. Noble seen show si, I have to be there, ma set seen sound yi yëpp, everything, because of Noble seen show si, ma maa dee teg show yi Nobles.
Okay.
Yes, Nobles su ñëwee teg show, ma maa dee teg show yi Nobles, because of man, foog ma dem ma satisfy. If I live there, su ñëwaatee ñu mën a am luñ bugga.
Yeah, yeah.
You know, so man loolu dafa nekk si man, and some comme ñëw show di set up day show, doo lekka, doo def dara, nga ñëw ma perform, you see that same energy. Xam nga, it's not something new. I've been doing it over and over. So bu ma cëbee, I try to calm the tension, but neexut ma, to be honest, you know, Serekunda East management bi, ñu ñëw bu dugal cash power, ñu ne non, cash power bi dañ war a jënd cash power pour if dañu channel pour ñu connect pour courant bi, pour test sound bi. So foog ñu xaar ku war a amee caabi foofu sax nekku fa. You know, and I've booked in advance, xam nga. So all these things comme dañ war a sóoraale, buñ dee try di toppa suñu interest kese, xam nga.
Yeah, definitely.
Especially si community institutions yi nga xam ne comme ñu ñëpp a ko bokk, xam nga. Because yow da ngaa play sa quota, man dama play suma quota. Man lu ma mun dama ko def ak xol bu set. You know, but buñ dee disrespectante wala di try to, you know, just yow sa bopp rek nga tal. Because if that day goes wrong, yow loolu du la affect, but man, it's gonna affect me, my career. Because man su noonu, su demutoon noonu rek, dañoo wane kon bàyyil. Xam nga, because after from the group ñëw si album bi, expenses yi, after event bi, suma fans club bi sax mënu maa wax ak gars yi because dama shut down. I was sick for like almost 2 months.
Really?
You know, because every day maa ngi si ponda bi, jàppante bi, miinuma loolu. Dem si every day, yaa ngi dem si sponsors, yaa ngi dem di raba raba, dem di lijjante. Man suma 102 maa ko doon dox, so show bi yëpp ma maa ko dox ba mu jeex kak, ma indi kii, ma employé la, kaay nga taal ma fii, kii nga defal ma fii, So everything was like one man thing.
jox ku nekk place am.
So ma maa ko dox ba mu jeex A to Z, but sant Yàlla, because after event bi, then ma jël break, you know, suma fans yi sax wax ma gars yi, xam nga, ma jël break, you know, dem on pills, you know, di naan ak yeneen drugs yi ma doon naan tamit, garab yi, suma dënn bi, ponda bi, yeah, ponda bi dama jékki-jékki rek, comme ku ma sol, comme, you know, it's crazy, you know. But it was an experience that I need to, so man, suma picture at that whole event is like the new day of Nobles.
Ñun mu ñoo rebrand from Street Hustlers to Nobles. That vibe boobu la ma jox man.
Moom la isi waat si yow.
Because bu ñu indee Serekunda boobu tam, Serekunda East lañ ko launché. Ok. De bu ñu doon change tur bi from Street Hustlers to Nobles. You understand? It was December 5th, 2015. I dropped my album on the 5th of December 2025. So it's comme that type of feeling moo ma jox. So it's what motivate me also to keep pushing this album, pushing this music business thing. You know, because xam naa ne comme like greater things are ahead, they will come.
Yeah, they will come, yeah, Yeah, definitely.
but I have to keep put more work.
Yeah, it will come one day, inshallah. You know, comme na ko waxee, am loo dunda la back days, you know. So soo ñëwee di ko dundaat, it's just like, you know, you're just, you know,
Yeah, because am na lu ne happen si sa life rek, da nga ne, "Hey, lii xewoon na."
Yeah.
Waaw, man loolu.
Yeah, dundoon nga ko, yeah, dundoon nga ko.
Comme léegi-léeg, comme it's like something that look like a dream, but after maybe nga gént dara rek, nga dem place rek, "Hey, waaye lii mosoon naa koo gis fenn de."
Exactly.
So man, that feeling, mosoon naa ko feel, and daf ma jox that new day of Nobles feeling la ma jox.
Yeah.
So I know they come, you know, bigger things are ahead, you know.
Yeah.
And secondly, comme this music business, comme ñun, how to strategize, how to market myself.
Yeah.
Man nekkuma li nga xam ne comme lu ma kumpa daal.
Yeah, kumpa la, yeah, you know the ways, you know. So, acha, yeah, kooku mooy T-Berry, yeah, former, you know, yeah, Nobles member, yeah, but let's, you know, yeah, talk of this, you know, because ñu ne teacher bu nekk rek su taxawee, you know, sa kanam la am na lu mu la lay jàngal, you know, so, okay, sa album bi, in your first career as a solo artist, you know, yeah, lan la la jàngal loo xam ne, you know, ok, man, ok, yow T-Berry nga ne, ok, this is the next move I'm gonna use, you know, wala this is the strategy I'm gonna use, because dunda nga ko.
Yeah.
When it comes to, like, you know, yeah, du benn du ñaar, you know, and te ci same venue la, you know, yeah, Serekunda East, you know, yeah. Lii lan la la jàngal? What is this guy, this thing, you know, yeah?
Yeah, one thing lu ma jàngal when it comes to, like, the sound part, the production part, which is album bi dafa amoon so much collabo, you know, but it was more of me, you know, from the group. So dama needoon keneen tamit ku ma xëccaale, xam nga, like a helping hand through the music.
Yeah, exactly.
Like I do so many collabos ak man tam ma def collabo yu nga xam ne ndaw yu nga xam ne man tam dama indi gars yi, you know. So dafa ma jàngal ne comme, you know, always collaborate.
Yeah.
Collaboration dafa over baax, dafa over baax because suñ music bi sa time bi nii soo gisee nekkul di dem ni mu fa demee, it's lack of collaboration. You know, because once you collaborate, you know, we get to, like, da ngaa jànga si man, ma jànga si yow. Once you collaborate, xam nga, and nit yi dañu war a respect collaboration. Nekkul collaboration bu nga xam ne comme dañoo def collaboration for the sake of doing collaboration. No, it has to be genuine.
Yeah, exactly.
It has to be authentic.
Exactly.
You know, so man jàngal na ma affaire yi, you know, collaboration. Jàngal na ma tamit me believing ne I have a lot to tell. Like, my story is yet to tell.
Really?
You know, because yes, man defaguma dara.
Okay.
Yeah, man defaguma dara. And it comes like T-Berry as an artist and as a producer, you know, as a singer, a songwriter, performer, man defaguma dara. That was just an introduction. Moo tax ma dedicate ko suma doom rek, because those were the people that were around me.
Around you, yeah.
During the process ak during the hard times. So ma jagleel ko suma doom because time ma doon def process album bi sax, léegi-léegi xaaju guddi ga dafa dee nekk moom ak moom suma doom bi, fekk mu ngi nekk neene ak suma jabar. So loolu kese, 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 kese. Comme there was love, you know, collaboration, love is there, you know, me as an artist to be, you know, like, I have to do more.
You have to do more here. Yeah.
Yes.
And
Dafa ma gën a tax ma gën a hungry.
Really?
Yeah, dafa gën a tax ma gën a hungry. And don't be surprised, you know, you hear me from a zouk track.
Yeah, because, yeah, ku la xam tamit, wala ku xam, you know, definitely, yeah, T-Berry moo tooga ni, you know, yeah, you are versatile in all things. Yeah, yeah. Yeah, you are versatile.
Bro, give me any type of music, ma produce a song, a good song. Any type of music, ma produce a good song. So loolu tamit comme through that album process ak nu ma jëlee that solo career route, moo ma nekk di jox loolu. Comme I wasn't having the 100% to express myself, you know, and my art, you know, my craft, you know, so, You know.
Yeah. That's so nice, you know. Yeah. So, yeah, still now we stick in the album, you know. After the album bi, do you still, you know, yeah, do you lose some people beside you, or you get, you know, yeah, new people? Because, okay, many people were finger writing, ñëpp ñu bari ngi toogoon, you know, xam nga, just watching on you, you know, to see whether you're gonna achieve or not, whether, you know, everything gonna be, you know, yeah, 100%, you know, successful, you know. So, yeah, after the album, do you still, you know, connect with the same people, or you lose some people, or do you get, you know, new people who come on board?
Yeah, you know me, like I said, you know, comme man, when it comes to Nobles, su nekkee comme even face bi whatever, but man ñun koo leen, ñun man T-Berry koo laa Nobles koo. When I mean core, sometimes, you know, balaa ñuy draw into anything, you know, I have to come and just say, "Let's do it," buñ ko def.
Ok.
Xam nga, dama comme su nekkee Nobles, comme ñun kunu kumbaay leen Nobles leen. You understand? So man xam naa, and secondly, comme people, am na yeneen nit yu nga xam ne comme groupe bi, bu Aya Travel groupe bi, you know, xaaju na nag, to be honest, you know, other people went to Aya, ñeneen ñi si boys yi, couple of ñeneen ñi dem nañ si Pablo, you know, couple of ñeneen ñi, you know, man, people that came to me, they're more of like, you know, for, they don't still suma bro leen, they show me love, but that same energy laa gis si gars yi.
Ok.
But am na ñeneen ñu nga xam ne comme if you show me different energy, you know, dama dee wàññi suma bopp si loolu, because like I said, you know, maa ngi amee, am na ndaw yu nekk Neema, ñoo ñëw ñu ne léegi ñoom ñoo nekk suma movement, so ñooñu laa nekk di jàngal game business. Suma yaay raka leen.
Ok.
You know, so dama nekk di jàngal gars yi. So man, I like to roll with people that have the same energy, you know, but su ma joxee the same energy, you know, I don't need it. But am na ñeneen ñu nga xam ne ñëw nañ, fan base bi bëri nation tamit, cepe yi, you know, ñeneen yëpp ñu ngi foofu noonu. Ama seen fay, you know, they still there till today, you know. But am na ñeneen ñu nga xam ne they left even before I started my solo career thing. You know, so ñeneen ñi still, if I have, su nekkee am na job bu nga xam ne bugg naa nga liggéey si, dama la ñëw ma contact, nga ñëw nga liggéey. So dafa des si yow, wala nga ñëw wala bul ñëw. Because man nu laay liggéey. I don't take anything personal. Business is business. But man tamit xam naa luy dox si man ak lu dox si man. So if I need you, moo tax ma ne la ne if I need to, pour ma ànd ak entourage, dama ànd ak entourage ak fan la, because it costs. Yeah, because it costs. Soo nekkee di ànda, you know, di ànda movement fu ko jarul sax, it's cost, because now the responsibility is much more higher. Now you have a wife, you know, you have a daughter. So léegi laa gën a mën a plan suma boppa accordingly. So like I said, maa ngi gën a orient suma boppa, maa ngi gën a structure suma boppa, fekk du ma def much cost. Because right now, I'm gonna be honest, booking si nekkul di rain comme time mu doon rain Nobles. So I have to manage myself better.
Loolu bëggoon naa, loolu dinaa fa doon ñëw sax.
Waaw, especially si monetary part. So man suma bopp dama war a make sure ne comme I orient myself, ma manage suma bopp in a way bu nga xam ne du ma la gaañ, and I will still chase this dream.
Dreams, yeah.
Yeah.
Acca, yeah, loolu nekk na lu am solo, you know. So, yeah, after sa album, you know, yeah, we don't see, you know, yeah, okay, the album, you know, yeah, ngay ko, you know, yeah, discover, you know, why, where is the problem, you know?
Sorry?
What I mean is that after sa album yi, okay, gis nañ ñu dee dem album tour, you know, or something like that, you know, but we don't see you, yeah, into that. What is the problem? Are you not
Yeah, because album tour, pour wala dëgg, album tour, it needs so much energy. And wax naa la ne man after show bi, I was shut down.
Yeah, you were shut down, yeah.
Yes, so after I was shut down, amoon na people ñu nga xam ne ñu reach out pour def ak man album tour or something. Gis nga this album tour, after album bi dem tour, ñun ñoo ko start Gambia. Nobles, ñun ñoo ko start because time boobu noonu artiste pour mu dem even si provinces.
Province,
dina jël i 10 artistes boole ko si benn
flyer, benn show or something like that.
Benn tour nii.
Benn tour, waaw.
But ñun ñoo ko start fresh, so it's not something new. And xam naa tamit façon business bu fa nekk. Xam naa façon xaalis bu fa nekk. I can calculate, ok, su ma waree def, ok, flyer, maybe 10 flyer, 10 shows. Dëkk bi, dëkk bi, dëkk bi. Dinaa xam ne su ma demee place bi laa gën a am baax dan su ma demee place bi.
Soo dem place, yeah.
Waaw, su ma demee place bi nii laa gën a am baax, su ma amee even crowd, fii laa gën a amee crowd, fii laa gën a amee crowd. Yooyu yëpp xam naa ko. So yooyu yëpp, it's not something lu nga xam ne is new, but comme I wasn't in a better, comme nekk amoo energy boobu noonu to do that.
The energy was not there.
Yeah, the energy wasn't there.
But are we gonna see you, you know, yeah, jump into it also? Because it's also important. It's also engage you also, you know,
Yeah, yeah. So because like I said, it's something that's, you know, defoon nañ ko, ñoo ko introduce fii. So naa ko def when I have the energy, you know. But right now, comme I have all my energy ma am mooy promote my album within here. You know, time to time ay génn, dama dee génn nag, waaye du ma ko def public. Du ma ko def public. Dama dee laaw génn dem toppatoo suma 102, you know, run suma business, ñëwaat, blah, blah, blah. Because bugguma tamit, you know, I don't want to pressure myself.
Yeah. Yeah, you have to
I don't want to pressure myself because su ma pressure suma boppa, ok, su ma doonee dem i tooy, tooy, tooy ni, man ak suma jabar ak suma doom ñoo dëkka.
Yeah, it's gonna.
You understand? So su ma bàyyee gars yi away rek, I'm also stressing myself too much. So dama ne man suma bopp mentally sax suma, waaw, xel bi du dal. You know, so I have to make sure ne comme I do it when I'm ready, even mentally.
Yeah, dëgg la, loolu am na solo trop, you know, yeah. So xam naa ne, yeah, any moment from now, like, we gonna, dinaa la bàyyi, you know, so but, yeah, okay, yaa ngi bokk, yeah, si group boo xam ne it was Nobles, you know. So, yeah, so the foundation, okay. I will wanna ask you this, yeah, T-Berry, yeah. Are we gonna see, you know, yeah, T-Berry, you know, yeah, structure in another, you know, yeah, frame of, you know, Noble?
No, group. Bro, group is hectic. Group dafa métti, group dafa hectic. And like I said, you know, now is the time I have the chance and time to express myself musically. You know, pour ma gën a mun a wone suma boppa. Because there's lu bëri lu nga xam ne man nit yi gisaanguñ loolu si man, moo tax ma ne defaanguma dara. You know, so su ma waree indiwaat group ak yooyu, you know, I still gonna give back because every time, time to time, maa ngi collaborate ak young artists yi. I'm always giving back. Because ñun give back moo tax ñu nekk fu ñu nekk right now. We will always give back. And we will always make sure that we help the younger ones to come up because at the end of the day, you know, mooy legacy bi. You know, you have to, it's a generation, generation, generation to come because am na ñeneen ñu fa nekkoon balaa ñu ñuy ñëw. You know, you understand? So ñeneen ñi sax, ñooñu bu ñu fa nekkee, am nañ collaboration ak ñun suñu morom yi, ak ñun tamit am nañ collaboration ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fa. Then ñun tamit, so it's like from the top to us, then to us to the younger ones. So foog ñu def routine boobu moom mu fa. But pour indiwaat comme pour liggéeyaat, no, I don't think so.
Right now you just focus on yourself.
It's just on myself, you know.
Acca, loolu am na solo rek, di leen wane, you know, yeah, EB TV Show la. Today the guest, you know, rather my guest in the building is T-Berry, T-Berry, you know. Acca, léegi dama bëgg, yeah, bala ma la bàyyi rek, you know, yeah, joxal gaay benn a cappella, you know, from there, you know, yeah, we will, dinaa bëgg nga wax gaay, you know, yeah, sa album bi, you know, yeah, where they can stream it, you know, understand nga, yeah.
Mama, before you call me, I'll be there. I will cherish every moment you said, with all the love and all the care. Are you alone who wake up when the little baby cry? Carried me 9 months, pampered me day and night. Mama love knows no end, oh slide. Foog rek ma woy ko suma xol baa ngi tooy. Sali jaka duwa, God bless my mama. Ni duwa, ni duwa, God bless my papa. Doo di ekkati mbaga, doo dee defar sa waajur.
Ndeysaan, waaw, am na solo.
Bro, di nga réccu, diyaamoo ti jee, jandiŋ wonkin jee. Tey mani jo napu jegum bi jee, barako bi jee, hamo bi jee, ke bani fa se wondi duwa ba bi jee.
Yeah, man, this is a strong message, man. Yeah, strong message.
Yeah, man.
Yeah, this song boo defar rek.
Song is from the album.
What's the album?
T-Berry featuring Rebellion Rikala, legend.
Oh,
you know, like, go listen to my album.
But you have, you know, mad collabos, you know.
Yeah, I have collaboration with ST Brikama Boyo, shout out to ST Brikama Boyo, because ST is a big brother, you know. He's a brother, he's a friend, you know.
Yeah, definitely. He also is doing,
real one. You know, I have a collaboration with Hussein, Asidik, Jizzle, Mass Moda, you know, Big Nyancho, Kabi King Kasa, all the way from Casamance, you know.
The album is big, though.
So the album is, you can't tell the album if you don't listen to the album.
Yeah,
go to my YouTube channel, you know, T-Berry on YouTube, you know, Spotify, T-Berry, you know, Amazon, everywhere, you know, search for T-Berry, listen to my music. Let me know how you feel about the songs. Ban song nga feel ne comme boobu nga si gis sa bopp rek nga wax ma ko, you know.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Acca, yéen a ko déggandoor, di leen wax ne, you know, yeah, let's, you know, yeah, follow T-Berry, you know, although, you know, yeah, nekkut, yeah, he's not a new, yeah, nekkut ku ees, you know, so because kii ku ko gis moom jëma bi moom actually, xam nga energy bi, vibes bu mu am, you know, understand nga, yeah, when it comes to, like, you know, all areas, you know, yeah, performance la woo, you know, yeah, chorus am la woo. Yeah, man, ñu, yeah, follow ko, you know, yeah, all social media handles am, you know, so, yeah, let's show up, let's show up, you know, Gambians, you know, yeah.
And thank you for having me. You know, for now, fu may tëjatoo mooy ñu ngi jubali election bi. Let everybody take that responsibility. Nga génn, nga génn nga dem uti, balaa may jógee song.
xanaa dañoo gis benn song si
Na ñëpp génn dem uti voters card. Ku nekk nga waxoon ne comme, ok, whosoever nga cast sa vote moo la doy. Waaw, nga xam ne comme play nga sa part. But sitting down at home, you know, not doing nothing, you know, I think Gambians ñi ne si war a génn si that state of mind. You know, moo tax dëkk bi daf lay nekk si position bu nga xam ne comme, you know, suñu amee dara sax pour nga génn, pour nga xeexal dëkk bi sax doo ko dem na def. Because da nga ko dem xeexal, so si amutee loo bugga, if nga dem sena, at the end of the day you become the bully. Ñee la video di la ree, you know, di la torment, di la tooñ si internet bi, you know, di la lem. So it's hard, so, you know, to take responsibilities. But to cast your vote and nga am sa voters card, loolu moom warugal ku nekk. As long as you are over 18 years, you know, you are eligible to vote. Dama nga dem uti sa voters card, you know, ñu vote peacefully, ku nekk ne ñay, lu Yàlla dogal rek ñu nangu ko.
Yeah, ñu nangu, ñu jàppa si, ñu dem ak loolu, no. Acca, yeah, di la wax ne, thanks for passing by, you know, so,
Thank you. Thank you for having me. Thank you for having me.
Borom baax nga, borom baax nga, borom baax nga.
Respect, because Yaa nga ma wax interview bi nii over and over, over and over, But lu jot yomb,
Yeah, I know, waaw, lu jot yomb rek. lu jot yomb, yeah, I know, yeah. Aca EB TV Show, ama di leen jaajëfal bu baax a baax, you know, am yaa stay tuned, yeah, next week, inshallah. Ciao.